Vérité, au plaisir de vous retrouver sur Sénégal 7 TV dans le programme de la semaine. Tey nag ñu amaan mbégte toog fii ak suñu invité du jour. Ginnaaw bañ leen nuyoo ba noppi, nuyu ko moom it, muy Serigne Mbacké Ndiaye bu Benno Bokk Yaakaar, mais également moom mi nga xamante ni mooy président bu Convergence libérale et patriotique. Tey moom la ñu am mbégte janoo ak moom ngir échanger ak moom ci li gën a fës ci actualité. Dinañ waxtaanee li nga xamante ni xewoon na fi ci fan yee ñu weesu, moom it mu am pas yu am solo yi nga xamante ni teg na ko ci, mais également par rapport ak dialogue bi nga xamante ni ma nga ca tolluwaay bi ak it lañ fa fas yéene waxtaanee. Loolu yëpp dina bokk tey ci suñu jano. Kilifa gi, maa ngi am mbégte jano ak yow, di la nuyu te di la bàyyi nga nuyoo.
Maa ngi lay fay, di la nuyu, di nuyu mbokku internet yi, di sant Yàlla bu baax, ndax suñu defe naa mujjee ko daje daaw la woon ci bis bii. Bis bii Yàlla baaxewoon nañ ñu toog weccante xalaat lépp lu jëm njariñu Sénégal. Kon Yàlla nañu Yàlla defal ay déwén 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 ñuy toog di ko defaat.
Amiin. Kon tey mooy suñu anniversaire.
Mooy suñu anniversaire émission bi.
Macha Allah. Donc à rappeler que ni moom mooy président bu Convergence libérale et patriotique. Déjà, naka waa parti bi?
Waaw, parti bi de ñu ngi fi rek, ñu ngi fii, ñu ngi góorgóorlu, ñu ngi joxe ay xalaat ci doxalinu réew mi, di ci jéem li ñu man, di wax li ñu jàpp ni buñ ko defee réew mi mën a jëm kanam. Ndax toogoon naa fii daaw di la wax, ñuy wax ci mbirum élection, ma lay wax ni ñiy wax assemblée de rupture duñ fi indi assemblée de rupture, ndax li mën a indi assemblée de rupture ñeme wuñ ci dem. Loolu nag classe politique bi yëpp laa koy boole, défi la bu mu ne lancé, kenn du ko relever. Ndax jàpp naa ni 400 parti ci Sénégal jaaduwul. Naka la ñuy def pour wàññi ko? Kooku askan wi lañ ko war a bàyyee. Niñ koy bàyyile askan wi nag mooy dañuy dem ci élection législative yoo nga xam ni kenn du dem ak coalition. Parti bu ne da ngay demal sa bopp. Parti bu mënta dem élection nga tas. Parti bu dem ci élection mënu am benn député nga tas. Buñ ko defee, jàpp naa ni danañu assainir le champ politique. Également ni ñuy tànn député yi, waxoon naa ko, dama koy waxaat: liste nationale kuñ ci tànn taxul ñuy wax député. Député dañ koy tànn ci base bi. Kon ñun dañu wax ne nañu wàññi député yi ba mu nekk 125 yi nekk les Sénégalais de l'extérieur. Nombre bi sax xëy na mën nañ ci waxtaan, mais sur le principe ñi ki des ñëpp ñu élire leen au niveau des départements, maanaam wàcce leen ci base bi, dagg réew mi ay circonscription électorale, boole ci nag supprimer le salaire des députés, remplacer ko par des indemnités de session. Loolu bu ñu ko defoon, di nga am assemblée boobu ña fay taxaw askan wi dong moo leen ñor, parce que jaaduwul tey nit nekk médecin, nekk Fongolimbi par exemple, nekk fa docteur.
Ñu ngi ci ay plénière.
Mais assemblée bi dañ ko war a tas. Man sa sama demande bi ëpp solo tey mooy, quelle que soit la situation après, te du tey laa ko ci ko, dama koy bamtuwaat, bu ñu génnee élection présidentielle 2024, ñu tas assemblée bi, demaat à de nouvelles élections, parce que gëmuma ni am na benn Sénégalais boo nga xam tey am nga satisfaction ci ne assemblée bi dox. Donc nañ ko tas vraiment.
Ndax Yàlla, assemblée bi moom nag moom na lañ fee gis ci assemblée bi.
Sénégalais ñu Non, fii kenn lii kay kenn musu ko, te pourtant nee nañ mooy rupture. Rupture te ña doon wax rupture ñoo jëkkante salaire yi. Rupture te ña doon wax rupture ñooy xëccoo ay oto. Rupture, ña doon wax rupture ñooy xëccoo ay carburant, ñooy xëccoo ay mission, ñooy xëccoo ay tukki, te nee na ñooy rupture lañ bëggoon indi ci réew mi. Dafa daan rupture bi Sénégalais bëgg du rupture bi.
Doy na waar. Donc kilifa gi, fi ma bëgg ñu dooree suñu waxtaan nag, mu ñeel li nga xamante ni bu ñu waaw door ko ci assemblée fi ñu koy gën a xóotalee bopp. Bu ñu delloo tuuti ci ginnaaw li nga xamante ni xewoon na fi, manifestation yi fi amoon fan yee ñu weesu, ba sax lu toll ci 16 personnes ñàkk ci seen bakkan. Donc ci 16 personnes yooyu sax, Amnesty moom nee na moom 23 personnes ñoom ñoo ci ñàkk seen bakkan. Déjà contradiction am na foofu. Procureur ce matin annoncé na ni dinañ ubbi ab information judiciaire contre X ngir mun a identifier ñan ñoo nekk ci ginnaaw yi lépp ñaawteef. Déjà sa appréciation par rapport ak information judiciaire bi ñu annoncé.
Bon, xam nga, bu amee ñu mu bett, man bettuma. Te it xam nga, maanaam ñun dañu gaaw fàtte daal. Boo fàttalikoo mercredi bële passé te ma def benn dîner, couvrir ngeen ko d'ailleurs, à l'hôtel, comment dire, Magic Land, Safurla, Café de Rome. Baamtuwaat naa ci ni li may mere sama bopp di mere la classe politique sénégalaise Mooy dañuy bàyyi débat essentiel, maanaam li ñor dëgg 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 askan wi, dañ ko fay bàyyi di wax ay waxu caaxaan. Li ñor askan wi, waxoon naa ko, dama koy baamtuwaat. Ma ne boo nekk ci réew mi tudd Sénégal, xam ni réew yi ko wër yëpp a ngi tàkk, sous région bi ñu nekk yëpp a ngi tàkk. Kon ñun suñu xalaat bi war a jëkk mooy d'abord lan moo tax suñu réew mi ba Yàlla duñu suturaal tàkkagul, ensuite naka la ñuy def ba mu bañ a tàkk. Ma teg ci ni leen force de sécurité et de défense yi ñu am, force de défense et de sécurité, di leen njukkal encore une fois. Ça bu ma waxee dama koy wax depuis 2 ans ou 3 ans, ma di ko baamtu, amul wenn weer wu ñu dugg la 2 weer wala 3 weer te force de défense et de sécurité jàppuñu ñoo nga xam ni li leen doon indi ci réew mi mooy taal fi musiba, indi fi musiba. Yi ci mujj, am na ñaar wala ñett yu ñu jàpp ñu jóge Mali, yor seen moto doon traversé pour dugg si biir Sénégal. Moto ba ñu yoroon dañ ko modifier ba dugal ay bombe ci biir ak ay câble yi nga xam ne buñ bëgg a taal fenn, dañuy placer bombe bi fii, dem lu ma 200 mètres, ñu taal câble bi comme ni ñuy miiner booy toj ay xeer, bu ko defee mu kalaate. Loolu wax naa ko du benn yoon, du ñaar yoon, du ñetti yoon, mais dafa mel ni nit ki booy wax ak ñoom dañ naan kii day lépp.
Loolu sax mooy problème ñu bëri, parce que même force de défense yi sax, tout récemment ginnaaw manifestation bi ñu fi defee sortie, bëri na tamit kàddu yu ñu yëkkati, def ay révélation yu ñu def, te ñenn ci askan bi nee nañ lu ñuy wax ñu bàyyi ci kàddu, mais amul. Parce que indi nañ ay vidéo ba def ba indi ay comparaison par rapport ak vidéo yu ñu wane woon ñoom ci ay samba boy yi nga xamante ni mu ne.
Waaw, mais Question bi jar a posé wu.
Le terrorisme, oui.
Question bi jar a posé wu: bu force de défense et de sécurité waxee dara, joxe firnde, ki ñëw di ko weddi, lan moo ko tax a jóg? Am na ci intérêt. Force de et de défense bu ñu jàppee ay nit, te xëy na werante yu jamono bii lay nekk, mais dootul yàgg ñu egg ci bis boo nga xam ni ñi ñu jàpp dañ leen teg àtte leen, ñoo nga xam dëkkuñu Sénégal. Am na ci certes ñu dëkk Sénégal, mais am na ñu xub dëkkuñu Sénégal, yenn réew lañ jóge, armé jusqu'aux dents. Xam nga Guinée sax peut-être c'est moins grave, te damay profiter ci occasion bi rafetlu ma niñ leen rapatrier, parce que man boo xoolee communication bi may def, damay wax toujours nii ñun ñi nga xam dañu jàpp ne xëy na bëgg nañu doon ay njiit wala ñu jiit nekk ko wala ñu nekk des hommes politiques, suñu combat war na nekk fexe ba Sénégal, Mali, Gambie, Guinée, Guinée-Bissau, Mauritanie, Mali, ñu am benn gouvernement sous-régional.
Waaw, ñoom tam nu ñu ñëwee dëkk.
Attends, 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 xaaral ma ñëw rek, ci laa jëm si.
Wala ca bokk.
Attends, ci laa jëm si.
Oui.
Question nationalité bi, il faut ñu régler ko, parce que ñun boo demee tey, ñun en tant que africain, ku ci dem France, sa doom juddoo fa, da nga koy revendiquer ne war na am nationalité française. Naka lañ nga mën a nangoo koo nga xam ni xëy na maam ka ko meññ 1900 la ñëwoon Sénégal, jóge Guinée wala mu jóge Guinée Bissau wala mu jóge Gambie, 1900 ba tey nga nekk ci 2023, moom xëy na sax musul dem Guinée wala musul dem Guinée Bissau, ay maama ki maamaatam Sénégal lañ juddoo, te mënul am la nationalité sénégalaise? Jaaduwul. Donc question de la nationalité bi, il faudrait que le gouvernement sénégalais règle ko. Deuxièmement, li tax man la ànduma ci, man je suis un panafricaniste, amuma différence entre Sénégal, Mali, Guinée, Gambie. Sénégalais bi, Guinée bu defee dara Sénégal lu mu warul def, nañ ko teg ci yoon. Guinéen bi bu defee Sénégal lu mu war def, nañ ko teg ci yoon. Parce que boo demee tey dans les prisons, y a des Guinéens, y a des Nigérians, y a des toutes les nationalités yoo nga xam ne dañ leen di jàpp, ñu def lu dul yoon, ñu àtte leen, tëj leen bu leen yoon tëjee. Donc je ne suis pas d'accord que ñu di leen jàpp, di leen génne réew mi sous presque ay Guinéens tax ñu génne. Loolu ànduma ci.
D'accord, mais tamit naka la ñu mën a comprendre tamit état fësal ni 16 morts ñoo am ci manifestation, Amnesty ñëw ni 23 morts la, contradiction boobu?
Non, pour man loolu sax détail la, détail la, parce que bu état ne 16 morts la, état dana 16 morts yii moo am. Amnesty bu ne 23 morts la, Amnesty mooy ñan? Ñan ñooy Amnesty? Maag yow la, ay nit la yu nekk fii ñoo fi représente Amnesty pour la plupart. Et d'ailleurs bokk na ci li nga xam dama ko dénoncer tous les jours. Dafa am ñoo nga xam ni li Wolof yi wax dañuy doon bukki bu sàngoo deru bëy. Ils se disent de la société civile, ils se disent ci ay organisation de droits de l'homme la ñu nekk, alors qu'en réalité lu yàqu ci réew ñoom ñoo ko yàq.
Je donne un exemple, je cite nommément le cas d'Alioune Tine. Ku nekk xam na ne Alioune Tine est partisan. Mënoo nekk partisan ba pare di arbitrer.
La mu waxoon xaw nañ ko jege de.
Attends. Justement, ci loolu laa doon jëm si. Parce que loolu moo doon schéma am, loolu moo doon bëgg-bëggam, loolu moo doon yéeneem: taal dëkk bi ba pare, wëlbati bi, négocier ci suuf, daal di ne nañ def gouvernement d'union nationale. Te lu fi am, lu fi bon, lu njaaxum bu am ci réew mi, boo demee fekk ci loxoom. Loolu muy wax ne effectivement, parce que c'est de son vœu, c'est de son souhait. Mais nit ki boo faree, da ngay am courage ni man fii laa bokk, ku nekk am nga ci droit.
Est-ce que du dafa alerté woon, dafa gis lii raam ci ñag bi la jëm?
Ma ne du alerte, ci la yàgg a dox guddeeg bëccëg, suba ak ngoon. Pourquoi immédiatement il s'est empressé de parler du gouvernement d'union nationale? Donc xam nga kooku du lu mu du lu ñu lu ñu lu ñu lu ko bett, lu mu doon togg la guddeeg bëccëg. Ça, c'est connu. Les positions Alioune Tine moom xam nañ ko te jëkkul tey. Nit koo nga xam ne war nga mën a toog ci Sénégal, je donne un autre exemple, koo nga xam ne sénégalais yi ñoo la tax a jóg, ñoo tax ngay wax, est-ce que di nga xeex pour bëgg ni nañu daganal ngóor jigéen ci Sénégal? Kooku xam nga c'est son droit, mais du bëgg-bëggu sénégalais, la majorité des sénégalais. Ku taxaw ne nañu légaliser tuxu yàmbaa ci Sénégal, ñooñu xam nga waxuñu au nom des sénégalais. Waaye pourtant, au même moment, da ngay gis ci biir société civile bi ñoo nga xam ne dañu am taxawaay. Dama koy rafetlu tous les jours. Bi ñuy dem aux élections législatives de 2017 la, je crois, te ñu am 47 listes, ñu jàpp ne lii buñ ci demee élection du am. Mais ONG 3D moo génne solution. Naka la génne solution? Mooy dafa def simulation, jël 200, 200 ou 300 personnes, dugal leen ci bureau de vote vrai.
Problème bi décidé am pour.
Tu as vu, ci la ñu jógee ba assemblée xam ne lii ONG 3D wax lu dëgg la, ñu voté benn loi à l'Assemblée nationale ni ku dugg ci bureau de vote bi, au moins di nga jël cinq bulletins. Loolu moo sauvé élection yi. Mais bu ñu ko defee élection, loolu la ñuy séntu ci koo nga xam da nga ne arbitre nga, koo nga xam da nga nekk organisation droit de l'homme. Mais ay ñoo nga xam ne tey ñu ngi leen jàpp ci ay trafic d'armes. Cheikh Omar Anne l'a dit ici, personne ne l'a démenti. Trafic d'armes, ñii jàpp leen ci ay trafic de faux billets ak yeneen ak yeneen yeneen. Ñooñu duñu ay modèle pour di mën a servir d'exemple au Sénégal. Je le regrette de le dire comme ça, mais c'est ça la réalité.
D'accord, mais ci loolu bi jafe-jafe yi amee ci réew mi ba ñëpp jàq ci yow sax, gisoon naa ci à travers statut Thioro que ni sa kër sax bokkoon na ci li nga xamante ni xale yi bëggoon nañu attaqué, ba nga jël say matukaay ak yu ni mel. Donc ñu bëri nekkoon ci tiitaange. Yow nga jël décision dox benn médiation, fexe ba sëñ Mountakha recevoir président Macky Sall, wala boog nga bokk ci ñi nga xamante ni dox nañ ko. Lan moo la motiver ba tax loolu nga réussir ko? Ak aussi parce que tamit ñi fi nekk bëri nañu, pourquoi vous?
Waaw, xam nga, je suis désolé hein, parce que sujet la boo nga xam musuma ci bëgg a wax, parce que man jàpp naa ni sénégalais la, citoyen sénégalais la, taalibu sëñ Mountakha la, parce que taalibu murid la. Te sénégalais boo nekkee ci réew mi, gis loo nga xam ne xëy na war nga ci mën a jox, da nga ci mën a jug. Mais lépp nag, soxna si, dama koy dellu Sëriñ Tuubaa rek. Moo ma yëkkati, moo ma doxloo, moo ma waxloo. Buñ ci amee réussite moo ma. Qu'est-ce qui s'est passé? Man dama toog am information, ndax nag xëy na Yàlla baaxee na ma relation, réseau relationnel bu am solo, tant ci biir réew mi ki ci bitim réew. Ma am information yu bëree bëri yow nga xam ne jàpp naa ne su ma ko noppiwaale woon fii, ñu fii réew mi eggoon nii ba ñëpp jaaxle, mën nañu ko weesu. Ma jël sama initiative de forcing, noonu laa ko tuddee, forcing, parce que bi may dem di seeti président de la République, xaaru mu woon sax audience. Ma dem seeti ko guddi, ni ko président, mu ma ne ko ah, woowoo ma, yónni woo ma, mais sénégalais laa comme yow, te ëppale wu ma ci réew mi responsabilité. Donte yow la ñu fal, gënuma bëgg Sénégal. Su ma gisee loo nga xam ne li olof di wax liy raam ci ñag bi la jëm, du ma ko bàyyi ba mu jëm ci ñag bi. Dinaa jël samay responsabilité, jël sama initiative, mais nag du ma ko def te xamaluma la ko. Li ma amoon ci information aussi, moo xëy na sax xamoon na ko moom. Ma jóge ci moom, donc dama ko doon yëgal, mais tàgguwuma ko.